Dinañu noppalu. Ma gis Madoune Diouf ci ngoon mu takkaati daal la, ma ne ko Madoune foo jëm? Mu ne ma 2S. Ma ne ko lu fa xew? Mu ne bàyyi woote. Ma ne ko Madoune doo ma fi bàyyi.
Moom kay làmb ji daa tas rek ñu enchaîné waat affaire mooy li ma la wax. Làmb ji daa tas le jour rek guddi gi maanaam bu ngeen xëyee tegaat tegaat leen.
Tegaat leen ko ci maanaam ça veut dire que kon moom fi mu nekk nii moom rythme bi rek ba saison bi tëj incha allah.
Waaw, mais nag wax dëgg neex yàlla mu nekk neex a liggéey.
Bàyyi.
Waaw, ndax bi mu paree ba réglé li muy réglé ba jël xaalis bu bari employé ni ñu toll.
Waaw.
Ku ci nekk jox na la xaalis bu bëree bëri, bu la neexee nga toog 3 at.
Ah, waroon ma ko fa waroon maa ngi Madoune Diouf nag waroon nañ cee boole Cheikh Omar de ak Omi si Male.
Non, xam naa xel mi bu ñëwee rek.
Ah.
Day jékki-jékki rek xel mi am
Xel mi de, waaw, xel mi am ci ñu mu dem.
Gaa mënut a defal ñëpp.
Waaw, waaye mu ngi jéem.
Waaye dina am ñu mu defal.
Dëgg la, du lekk ak wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mais defe naa ne journée bi tamit xalaat naa kera li amoon, parce que kera dama ko fekk ci arène bi, ma ne ko bàyyi mu ne ma ne ko am na ñoom ne dagg nañ seen i biir, mënuñoo dugg ci stade bi te stade bi fees. Mu ne ma kon xanaa da nga bëgg ma wàññi? Ma ne ko ah, kon mbir yi doy na waar de.
Waaw, gis naa keroog nga ko
Non, parce que keroog sama yaram dafa daw pël gars yi di buuxante.
Nga ne boole nañ ci moytu boole.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi si biti mënuñoo dugg.
Ñoo xam ne ay amateur lañ, ma xam leen ñu dagg billet. Ah bien sûr, sécurité.
Loolooy sécurité.
Mais ñu ngi jéggalu bu bëggee ko noonu.
Déedéet.
Mais beneen yoon da ngeen teel a ñëw le 16 incha allah.
Lamb war a neex.
Le 16 ku ñëwul midi.
Waaw.
Ah, da ngay ñëwaat de.
Waaw, ndax li ñu boole.
Babacar.
Waaw.
Bu loolu weesoo na analyser.
Waaw.
Diggante Franc
ak Ama Baldé.
Am na lu mu ci mën a wax.
En tout cas man du ma analyser, mais lamb la. Lu tax mu nekk lamb, Franc dafa dugg Pikine daan fa jaar.
Waaw.
Daan fa Tyson. Léegi góor gu yeewoo Pikine mënu koo daan, xaw ma mosu Pikine.
Waaw.
Kon Ama nekk na ba pare, Ama moo nga xamante ne Sa plateau ba.
Sa plateau.
Kon Ama defet interdit si Franc amagul defet, nekkagul mu ñëw.
Déedéet.
Su ko Ama dégguloo mu ñëw, loxo day dal ci ndax dañuy ne sël bu ndaw bi kon màgg na te indi na confirmation te sël bu ndaw bi keroog stade nee na moom revanche lay ndax Franc dafa daan seexal bi soog.
Waaw, mook sox ay doomu ndey lañ. Ah, kon revanche la moom kon, mais Ama lim denc bëri na kon.
Dafa bari bari de.
Hein?
Waaw, ñoom ñaar nag keroog dafa am benn image bu rafet bu ñu def ñoom ñaar.
Waaw, te loxo jógul te wanente te yëngal nañu. Cey pël.
Ay science la.
Wax na dëgg, ay science la. Ay science la, ay science, wax na dëgg de. Foofu la ko feeñ bëri na de. Kon xam na dara de Madou.
Babacar, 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 pël laa bëgg a laaj ndax combat bi am na favori ci yow?
Combat Franc ak Favori de.
Franc ak Ama Baldé.
Kuy favori bi?
Parce que Franc déggagul mu ñëw ak lu mu munti mel. Ama moo jiitu ci làmb ji. Mais tey benn côté dañuy ne Franc mooy favori.
Franc mooy favori.
Benn côté dañuy ne 50-50. Ndax benn côté boo xoolee ci Franc, ci Ama moo njëkk a dugg ci li nga xamante ne Bëri naa ak ñi nga xamante ne tey Franc bëriwul ak ñoom.
Mooy làmb 2008.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la de.
Franc mu ngi soog a door. Franc ñi mu bëreel ak ñi Ama bëreel bokkul.
Du benn, dëgg la.
Qualité yi bokkul, waaw.
Dëgg la.
Tey maanaam ci côté bu mu neex ne Ama mooy favori. Ama moo may Franc sens.
Loolu am na.
Moo ko may sens. Ñoom ñaar bokkuñu yoon, mais làmb commence dabante.
Dégg naa dëgg.
Yooyu amatul. Dañ ne Ama li mu denc ma ne nañ ma jox Franc le 16 dina ko waaye njaago bi tamit dafa nekk lu neexu déedéet baaxul.
Njaago bi.
Ndax bu ñëwee day yëngal, dafa mën gas.
Waaw. Mais pël daa mel ni pël bay ñëw. Pël baa ngi noonu.
Laa ilaaha illallah.